Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaye ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi, ñu leen di waaj a présenté. Septième combat ba nekk noonu, ñu koy waaj a. Ndeysaan, waaw, Mbay, wax nga dëgg. Baye Ndiaga dafa yore, Baba Jaxal dafa yoreel bor. Waa Mbësar nekk noonu, ndeysaan, ma ngay yëkkati loxoom. Am Géant tamit ndeysaan moo nekk noonu. Nee naa la combat bu naroon neex nga nar a gis nii diggante Am Géant ak Mbërsa. Laay lay la laaw. Mbay, wax nga dëgg, maa ngi doon ñëw ci yow. Baba Jaxal borom le 13 janvier, ndeysaan, diggante ak mook Ibou Afia, journée Yaram Art Production la cey journée boobu. Waaye ne nga Baba dafa yoreel bor waa Sam-Sam te da ngaa war a fay. Waaye Ibou Afia tamit du ko bàyyee noonu, ndax moom tamit yaakaar naa su ma juumu dafa yoreel bor waa Medina diggante ak moom ak Ardo. Combat boobu xawma nu mu mujjee, ndax ci ñaari sit amoon na, ñaari sit amoon na ci biir jëli bi. Waaw, kon neex na kon, ndax moom dañ koo daanoon ci biir mu dugal recours te jotu moon am information. Kon Ibou Afia kon ci ndam la jógee diggante ak moom Ardo, ndeysaan. Waaye Baba Jaxal jógee ci défaite diggante ak moom ak Caatu Ngéwal, Caatu Ngéwal mi nga xam ne moo war a dee teg Diop 2, ndeysaan, le 31 décembre. Nee naa la du yomb le 31 décembre. Waaye yaa ngi am ndeysaan combat ci biir géew bi, diggante dox si diggante Mbës ak Am Géant. Déedéet, déedéet, Saliya, Saliya sérieux wut quoi, ndeysaan. Ndeysaan, diggante Am Géant. Am Géant ak Mbërso, ndeysaan, ñoo nekk ci biir géew bi. Boobu nekk septième combat bi, ndeysaan. Fallou, nga ne lan Modou Lo moo fi nekk. Boy Niang day xaar. Waaw, la première yàggatut. Dinañ xam kan mooy xaar ak kan moo fi nekk. Moo xam Modou Lo la wala Boy Niang la. Loolu yàggatut, ndeysaan. Combat ba nekk na ci biir géew bi, dox ci diggante Mbërsa ak Am Géant. Waaye yéen a ngi jàkkaarloo Am Géant, ndeysaan. Mbërsa moo leen wan ginnaaw. Nee naa la combat bu nar a neex nga nar a gis ci biir géew bi. Diggante Am Géant ak Mbërsa, ndeysaan. Am Géant moom ngeen jàkkaarloo, waaye Mbërsa moo leen wan ginnaaw. Arbitre baa ngi noonu di waaye sifflé, ndeysaan. Gars yi di leen wax ngeen abonné, ndeysaan, te laal kër yi di partager direct bi, dina ci am solo, ndeysaan. Waaye septième combat baa nekk noonu, arbitre baa ngi laaj ay juge ba xam pare nañ. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, ndeysaan. Septième combat baa nekk noonu di dox ci diggante Am Géant, moom ngeen jàkkaar lool, waaye Mbërsa moo leen wan ginnaaw, ndeysaan. Ñu ngi noonu di leewtoo ñaari mbër yi, waaye Am Géant ma nga taxaw rek. Seen leewtoo bi sore na. Lii la la mi ngi noonu, ndeysaan, ñoo koy doxee wet diggante Mbërsa ak Am Géant, ndeysaan. Am Géant, Mbërsa. Bëriwul public bi waa peut-être. Ah, public la bay bëreeg moom baaxut. Da nga war a concentré wu ci sa bëree. Attention, Am Géant sànni na léegi, daw na jël ko. Am Géant daw na jël ko. Mbërsa, Am Géant jàpp na ko, jàppante nañ, ndeysaan. Laay laay la laaw, ña ngay bëree, ndeysaan, ñaari mbër yi.
Am Géant Mbeur Sa ndeysaan. Waaye nee naa la supporter Boy Lo yi ñu ngi yëngal ci ginnaaw ndeysaan. Am Géant moo féete càmmoñ, Mbeur Sa moo féete seen ndeyjoor, ngeen di jàkkaarloo ndeysaan. Nee naa la combat bu noonu neex nga gis ndeysaan. Arbitre mi ngi naan leen bëre leen, jàppante rek dégloonte, loolu indiwul leen fii. Waaw waaw, Caatu tuddu ba Souley Diallo ndeysaan. Waaye ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan, diggante Am Géant moo leen wan ginnaaw, waaye Mbeur Sa moom ngeen jàkkaar lool. Ñu ngi noonu, attention, Mbeur Sa Am Géant, Mbeur Sa Am Géant, ñu ngi jàppante ñoom ñaar ndeysaan. Waaye nee naa la supporter Boy Lo yaa ngi yëngal ambiance bi ndeysaan, di gérer ambiance bi ci biir stade bi. Nee naa la moo war a bëre spécial bi moom Boy Lo. Ñaari mbër yi dañoo jàppante dégloonte rek, ñu def action. Abi boo wax na leen ci biir géew bi di waaj a sifflé ndeysaan. Sifflé wax na génn seen diggante ndeysaan, diggante attention Mbeur Sa Am Géant daw nañ jàppante, jàppante nañ ñoom ñaar. Attention Mbeur Sa Am Géant, luy xew Am Géant, Mbeur Sa rasu na ba génn ci. Am Géant Mbeur Sa, Am Géant Mbeur Sa ndeysaan. Nee naa la Boy Lo ndeysaan ma ngay yëngal ci kaw fële. Attention Mbeur Sa, Mbeur Sa tant na action léegi, waaye Am Géant may ko wa Baye Modou Fall ndeysaan fik ci yow. Nee naa la yéen a ngi am septième combat ci biir géew bi di dox ci diggante Mbeur Sa ak Am Géant ndeysaan. Ñaari mbër yi ñu ngi jàppante rek di déglonte. Leen tante action am tante na léegi waaye jàllut. Ndeysaan Am Géant Mbeur Sa ñu ngi noonu ndeysaan. Am Géant moo féete ndeyjoor, waaye Mbeur Sa moo féete càmmoñ, moom ngeen jàkkaar lool. Nee naa la xale yi jàppante nañ ak dégloonte. Leen def action, arbitre bi attewaat na leen, jox na avertissement Mbeur Sa, jox na avertissement Am Géant. Ku ci nekk am nga benn avertissement ndax bëre wu ñu jàpp rek dégloonte. Am Géant Mbeur Sa, Am Géant Mbeur Sa ndeysaan, Am Géant Mbeur Sa ñu ngi leetoo jàpp. Mbeur Sa Am Géant ndeysaan. Ñaari mbëri nee naa la ku ñu yëpp ndax xam naa ne lii waxante wuñ ko woon de. Attention, laay laay la laaw, eh Am Géant ngay Am Géant lu muy tante, laay laay la la, Am Géant daan na ko, eh Am Géant daan na ko, Am Géant daan na ko. Waaye lugal ma loolu, waaye lii may lan nii? Am Géant daan na ko ndeysaan, ndeysaan moo tax it daan na ko. Oh ndeysaan, mu ngi noonu ndeysaan, dem di ko encouragé. Am Géant Mbeur Sa ndeysaan, Am Géant ngi noonu ñëw di ko encouragé. Diggante Mbeur Sa ak Am Géant ndeysaan. Oh, defet bi ñëw na. Nee naa la bëre ngeen diggante Am Géant ak Mbeur Sa ndeysaan.